القصائد التي قيلت قبله في رسول الله، القصائد العصماء مثل البردة البصيري، مثل همزية البصيري، مثل طيبة الغراء، مثل القصائد العصماء التي كانت، نعم للنبهاني، مثل القصائد العصماء التي كان الصوفية يقرؤونها في مواليدهم ويتبرك هو بقراءتها، قابلا أنهم سبقوه في كتابة الشعر، كما قال هو في مقدمة كتاب نور البصر، قال: نسجت هذا ليس على منوال ما كان يفعله أهل السير، بل ما أشرت ما كتبت شيئا إلا إلماحا، ونهجت في هذا نهج صاحب طيبة الغراء. ثم أردف لها البيت المشهور: فلو قبل مبكاها بكيت صبابة بسعدى شفيت السقم قبل تندمي، ولكن بكت قبلي فهيج لي البكاء بكاءها فقلت الفضل للمتقدم. فكان في أول الليل يبدأ جلسة المولد بقراءة تهنئة الربيع، ثم يكملها بالقصائد الأخر التي كان قصائده هو، مثل صارما وصل القواني، مثل محمد المصطفى أولاه مولاه التي كان ذاكرون يقرؤونه، لأنه قال للشيخ الحاج عبد الله: ليس المولد سوى سيرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم يتخلله مدح وذكر. Maa ngi jégalu ci guddal bi. Xam naa wax ji ñu wax yëpp buñ ko naree tënk ci olof moom damay naan arus bi fi nekk ñun xawma lu ñuy wax ci kanamam. Waaye daal ci gàttal mooy ne Baay radiyallahu anhu weeru gàmmu weeram la, comme ni ko Cheikh Hadi waxee sànq ak bayti bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Baay da daan ndokkeel boppam ci weer gi, ndax moom mooy njëkk a dund ci weer bi. Baay amoon na ay wëy ak weser yoo xam ne tànn na ko ba nga xam ne daan na ci toog di wéy, muy mel nii daal moom daal bu jógee ci safaawu siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dem ci marwaay tagg koog tudd koog zikar ko zikar ci guddi gi. Loolu daal moo nekkoon dundu Baay ci weeru gàmmu gi. Baay am na téere siira yoo xam ne ci la daan jëlee li muy jël, te mooy téere siira yu wér yi, téere ñoom siira xalabiya, Shifa bu Qaadi Iyaad, kii Dalail Nubuwa ak ni ki noonu. Ni ki noonu weer bi tamit da daan déglu xasaayidu yi nga xam ne xasaayid xasiida yi nga xam ne woykat yu njëkk yi woyoon na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ki xasaayidul Busayri, ni ki Taybatul Qara bu Nabhaani, ni ki xasaayid yu nga xam ne tagg nañ ci Yonent bi tagg bu rafet ba bàyyi ci boppam bég ci loolu ba nangu loolu. Lenn daal la nanguwutoon moom, nangu woon na ñoom Busayri, nee na Busayri moom ma dàq woy, waaye man maa du ma nangu mu gën maa xam Yonent bi, maanaam man maa ko gën a xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu li ko waral mooy ne Baay dafa wax ne ñeenti mbir moo tax muy gàmmu. Bi ci njëkk mooy boo tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg ko, Yàlla da lay, boo tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg ko da nga koy màggal, te boo ko màggalee màggal lu Yàlla màggal, te boo màggalee lu Yàlla màggal nga xam ne moom mooy buntam, dana tax nga topp ko. Ñaareel bi mu ne boo taggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tudd ko, Yàlla daf lay tudd, te bu la tuddee daf yëkkat, daf lay yëkkati drapeau. Moo tax bàyyi ne doy na ma rek ma xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp ku ma tagg, même bu fekkee ne defoo sax benn jëf ju baax, yawmal qiyaama danaa nekk ajaram mu ñeel la. Mu ne waaye même bu wax ji sax wérut, bu fekkee xadis bi wérut, arab dañuy léebu loolu te arab du soppi léeb. Ñeenteel bi mu ne boo taggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tax nga janeer ko, dafay tax nga koy xalaat, te boo ko xalaatee mooy ne xëy na boo tëddee nelaw da nga ko gis, wala xëy na sax ci da nga ko gis ci jaxaran, mooy comme li mu wax moom ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Paris, te loolu ndax loolu bërëb la bu ñu war a gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteel bi mu ne boo taggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay mel nii koo xam ne bu ko Yàlla tëjali woon sa kanam ba nga gis ko, noonu nga koy gisee. Mu ne te saxaaba yi noonu rek lañ gisee Yonent bi, mooy gisu bët, te gisu bët ak gisu nopp mu ne amul différence, yëg-yëgu bopp bët ak yëg-yëgu nopp mu ne amul différence. Mu ne mooy ne kon yéen buñ taggee Yonent bi rek Mooy ne gis ngeen ko comme ni saxaaba yi, ni ko saxaaba yi gisee. Ci gàttal, lii mooy liñ guddal fii, di jégalu ci kàddu gi bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, waroon nañ wax bismillahi na sadaqallahu alazim, jox conférencier bi, ndax wax dëgg fa Yàlla motee na ko, te liñ fi wax fii yëpp buñ ko joxoon mu wax ci suñ tur ba wax liñ waxut. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Yàlla ñu Yàlla def ñu bàyyee. Man moom loolu laay pare, Yàlla ñu Yàlla def ñu bàyyee.
Shukran, barakallahu fiik Cheikh Mahmoud Nouruddin ala hadha al ard al jayyid. Kon ñu ngi di la sant, di wax ne